Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Welcome to Darou Sunnah TV. If you want to watch this video, please press this button and don't forget to follow us. Thank you.
Bienvenue dans votre chaîne Darou Sunna TV. Veuillez nous suivre et n'oubliez surtout pas de vous abonner. Merci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokk yi ñu topp ci groupe Yoonu Salaf, ñu ngi leen di baax di leen ziar, di fas yéene dalal tey Imam Fadel Ndiaye, incha Allah, ci téereem bi nga xamante ni moom la bind. Imam, ñu ngi lay dalal naan la tafaddal. Imam, ñu amoon quelques questions, benn ba ñaari questions yoo xamante ni bëggoon nañ la ko laaj, muy ay remarques yu ñu def ci téere bi, mooy que ne dañu seetlu ci introduction bi da nga ci indi benn xadis boo xamante ni muy xadis nasiha la. Daanaka lan moo waral xadis boobu, maanaam ci tàmbali bi, maanaam lan moo waral nga indi xadis boobu ci li nga xamante ni mooy tàmbali téere bi, ci introduction bi, ak fàttali bi nga xamante ni mooy indi nga ko, muy benn aaya bi nga xamante ni suñ borom subhaanahu wa taala ni muy dàq li nga xamante ni moom mooy tàqalikoo. Léegi naka la ñu mën a déggee ci ñëw bi nga xamante ni ñëw di leeral pas-pasu ay nit, te loolu nit ñi di jàpp ne day indi tàqalikoo? Loolu moo nekkoon li nga xamante ni moom lañ bëggoon laaj. Donc tafaddal, yal na Yàlla yombal. Barakallahu fikum. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillah wahdahu wassalaatu wassalaamu ala nabi Mustafa wa ala alihi wa asxaabihi wa man wala. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziyaar, yéen Yàlla sunu boroom boo ñu defal tawfiq te defal leen ko. Jaajëfal bu baax mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo organisé jotaay yi te tax jóg mooy ay taxaw seetlu ci téere bi aju ci leeral lenn ci pas-pasu mbooloo mi di mbooloom Laayeen yi. Mbokk bi laaj ñu lii, gis nañoo jiital xadis ci téere bi, lan mooy jubluwaay bi? Mooy xadisu Tamimu Daari te Muslim génne ko ci saxiixam, ngeen dellu tartig da Muslim. Dañuy wax rek xadis boobu dañu indi ko neelu nekkul lenn lu dul fàttali jubluwaay téere bi. Mooy la fekk ne nit suy def dara moom faw moom jubluwaay. Jubluwaay téere bi nag lenn du lenn lu dul rek nasiha, mooy laaya biir. Laaya biir googu nag Yonent bi ne moom mooy diine. Da lay bëgg a xamal ne kon nit ki mënoo nekk ci lu féete kaw laaya biir, te mënoo nag laaya biir ci lu féete kaw lu ëpp solo laaya biir comme dem ci diine, te mënoo laaya biir lu jëm ci diine lu féete kaw pas-pas, ndax pas-pas moom mooy cosaanu lépp, ci lépp daal di tabaxu. Jëf mënta wér, mënta baax, loolu dafa daal di tegu ci pas-pas bu wér. Moo tax ñu indi xadis boobu di fàttali ne jubluwaay bi kon mooy lan? Mooy laaya biir. Laaya biir la jëm ci mboolem jullit ñi, li jëm ci mboolem ñi askan bopp ci islam nekk suñu réew. Laaya biir bi dafay jëm kon ñi nga xam ne ñoom ñooy li ñuy leeral seen pas-pas la chèque, ñoom ñoo ci jiitu, waaye tamit dafay dellu ca ñi nga xam ne sax fas ñu loolu, waaye mën nañoo jàpp ne loolu mën na doon lu wér. Daf laaya biir lim ci ñoom, ndax dëggal ak neen neen la. Laaya biir di ñoom ci ñi nga xam ne sax fasuñu ko waaye tamit dëggaluñu ko. Laaya biir la jëm ci ñoom, ñu daal di xam ñoom la ñu nekk na mu nekkee xéewal gu mag, ndax xéewal gi féete kaw lépp mooy xéewalu jub. Wala Yàlla sunu boroom ci suratul Fatiha bam ñu jàngalee nu ñuy ñaane, digal ñu la ñuy ñaan, daf ñoo ñaan loola nga xam ne moo ëpp solo ci nit ki, dara féetewu ko kaw, mooy njub. Ba dañ koy ñaan fu ñu toll, ihdina siraatal mustaqim. Kon xéewal googu la shakk ne mooy li nga xam ne ci lañ war a, mooy la ëpp la nga xam ne war nañ cee Laayante biir mooy xéwal googu ku ca nekk ci njub ñu laayale biir nga dal cay sax, ku ko wàcc ñu laayale biir nga daal di cay nga dellu si, nga daal di jaar ci yoonu njub. Kon xadis daal di ko jubluwaay bi rek moo doonoon fàttali ne jubluwaayu téere bi laaya biir la, laaya biir la, du leneen. Ñaan Yàlla sunu borom bu doon loo xam ne lu set lay doon, mooy te loolu rek mooy jubluwaay, mooy moo tax ñu tari koy nañ choisir sax ci traduire nasiha mooy loyauté, mooy xel moo xam ne dafay xol boo xam ne dafay set wecc, du am benn ku war gu ca nekk, mooy benn ku war lu nekk ci xol ba, mooy yéene nit ki jàmm ak yiw. Te nag bokk na lay wan nit ki nga def ko yéene jàmm mooy nga koy laay biir. Laay biir mën nga ko tënk ci digle dëgg ak digle sax ca nit ki dëgg mu nekk, mooy muñ ga. Su doon nit soon laay biir, maa danga koy laay biir ci la mu nekk mu daal di cay sax, loolu mooy wa tawaasaw bi sabr. Wala nga laay biir ko ca dëgg gu mu wàcc, wax ko dëgg am na ca wàcc yoon, nga laay biir ko mu nekk ca wa tawaasaw bil xaq. Moo tax Yàlla sunu boroom ca suratul ASR, te moom mooy misdaaq xadis bi, mu daal di wàcc ci jamono ji nga xam ne cër yi lañuy fàggu lépp mënta génn jamono. Mooy nit moom mën nga wax ne jamono gu ñu dajale la rek. Moo tax arab yi fa daan naan innama anta ayyaamun majmu'a, xamal ne yow ay bis yu ñu dajale rek la, saa yi bu ab bis demee rek lenn caw dañ na. Moo tax Yàlla wàcc ci jamono ji nga xam ne ca lañuy fàggoo lu ñuy mënti fàggu, lañuy am fa lañ ko amee, lañuy ñàkk fa lañ koy ñàkkee. Moo tax mu ne ñëpp a ñàkk nag, loolu ña nga xam ne ñoom seen yoon fii la, mooy dañoo gëm borom bi di jëf-jëf yu baax, mooy pas-pas bu wér lañu nekk, al iman. Naan iman googu mooy pas-pas, mooy cosaan li, la nga xam ne mooy meññet li mooy jëf-jëf yu baax, jëf yoo xam ne ba tey da ngay gis ne la koy wër mun a doon lu baax, mooy lenn li day doon pas-pas, pas-pas lay dellu, mooy sellal, mooy jublu ngay jublu ci mbir ma borom bi, mooy mu sell. Leneen la dellu ci ba tey ci pas-pas mooy jàpp ngay jàpp topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ngay toppandoo mbir yi. Kon pas ñi nga fas ne Yàlla mooy borom bi, yonentam Muhammad mooy yonentam, loolu am lu mu wundu, loolu mu wundu, loolu moom mooy dëggal iman ga nga xam ne nekk nga ca. Waaye loolu yëpp nag la ciy dimbali nit ki mu daal di cay nekk, daf cay sax, moo nekk ci pas-pas boobu di iman googu nga xam ne la koy dëggal, mooy amalu saalix la koy meññet, mooy amalu saalix nga ba tey la koy kanteb ba tey moom mooy al ixlaas wal mutaaba, mooy laaya biir, wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bi sabr. Mooy dañoo wax ne kon la ñuy fàggu dinañ ko am, duñ ca lajj su fekkee nekk nañ ci mbir yi, mooy lan, nekk nañ ci pas-pas bu wér. Pas-pas bu wér boobu nañ ca mën wéy di nekk su fekkee ne dinañ diglante al xaq wa sabr, ku ca nekk ñu xëcc ko ne ko ñëwal ci xaq gi, ku ca nekk ñu daal di koy muñ loo mu daal di cay des. Kon li mooy jubluwaay bi, li mooy jubluwaay téere bi. Loolu dañu indi xadis bi nga xam dafa ñu daal tënkawul li ñu wax ni yëpp, mooy diinu nasiha. Kon tax ñeneen ci boroom xam-xam yi di tagg ñi nga xam ne ñooy boroom xam yi, te ñun bokk ci ñooñu, waaye dañuy wax dañuy bokk ñi nga xam ne dañuy toxalee ci boroom xam-xam yi. Ba imaam Ahmad ci benn muqaddima, benn prélam ci benn téere muy fàtte lu mel nii, mu ne wax ji mu wax tam wax ci siiw, am naan alhamdulillahi allazi ja'ala fi kulli zamanin fatra min ar-rusul, fi kulli zamani fatratin min ar-rusul baqaaya min ahli ilm. Mu ne day sant borom bi nga xam ne moom moo def bépp jamono joo xam ne doon jamono dafa ràpp ay yonent, jamono joo xam ne ay yonent nekkuñu fa, mu dafay def ñoo xam ne nag ay desit ci ay boroomi xam-xam. Ñoom leen ak seen yoon mooy yad'uuna man dalla ila al-huda, mooy dañuy fekk ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réer ñu woo leen ci njub, wa yasbiruuna minhum ala al-adaa, te nag dañuy muñ ca ñooñu ñoom ca lor ña leen di lor yi xam ñoo leen di teg. Ndax boroom téere bii di Cheikh Muhammadul Wahhab ci usul thalatha Mu indi li nga xam ne mooy woote ci borom bi, dañu njëkk indi li nga xam ne mooy al ilmu, naan mooy jiitu li nga xam mooy wax, al ilmu qabla al qawli wal amal. Bala ngaa jëf, bala ngaa wax, faw mu xam-xam daal di koy jiitu. Waaye dafa teg nag li nga xam ne mooy nit ki su xamee ba pare daal di jëf, daf caa teg li nga xam ne mooy woote ci yoonu borom bi. Woote googu da cee teg nag mooy as-sabr ala fi, mooy nga gis ne borom sax ñu waxee woote rek dañuy gis ne muñ foog moom muñ ci woote googu, ndax muñ googu noonu woote googu foog mu ànd ak li nga xam ne mooy ay lor yoo xam di nga jug ci ñi nga xam ne ñoom ñooy woote. Moo tax mu teg ca loo aaya bi ñëw ci ñu tudd sànq suratul asr, wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Mën ngaa delloo tamit digle te sabr googu delloowaat ko ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci li nga xam ne mooy ñoom ñooy woote. Ndax kay woote damu soxla laay biir, moom it dana soxla laay biir ko ci mu nekk ci dëgg, taaw ci dëgg, waaye daa soxla tamit laay biir ko ci li nga xam ne moom mooy mu muñ, mu ne dëkku lor yi nga xam ne dina jóge ci ñoom yi woo jëm ci ñoom. Nga loolu ci am sax ci modèle bu leer wala ay modèle mooy yonent yi, ñoom bañ wooyee nit ñi, ñoom ñooy jiitu ci woote ci yoonu Yàlla sunu borom, lor yu bari da leen ca fekk. Ndax lor yooyu nekkul nit ki du wér, waaye itam nekkul nit ki koo xam ne saa bu ko lor yooyu daal di ay lor dalee rek mu daal di koy jël delloo ko ci nit ñi. Ak wootekat ci yoonu Yàlla sunu boroom daa war a fexe ba ay mbiram doon lu sell, ixlaas mooy daa mbiram da ko war a sellal. Te bokk na ci li firnde li mooy sellal ay jëf, mooy lu la mënti dal nga delloo ko ci say bàkkaar, bañ koo delloo ci nit ñi. Bokkut ci ixlaas. Soo nekkee ci wala bokk dina mbëkkante ixlaas, soo nekkee ci woote ci yoonu borom bi, lu la dal rek nga daal di koy jël daal di koy sànni nag ña nga xam ne ñoom ñooy ña ngay woo. La chaque di ko préparé wu ne man sama woote bi ma woote moom ay lor dina ci topp, waaye su la lor yi dalee accuser sa bopp, mooy xoolaatal sa bopp, man may mushkila bi. Salaf saalih noonu la doon doxee, salaf saalih xataa ci seen dàll bu dagg sax dañ lay gisu bakkaar bu ñu def, xataa ci seen soxna bu leen mooy ci dara ci liñ ko digal dañ ko daal gis bàkkaar bu ñu def. Ñoom seen bopp lañ daan tuumal, daawuñu nekk ñoo xam dañ daan tuumal nit ñi. Moo soo nekkee ci yoonu Yàlla dem di woote, à chaque di nga préparé ne ay lor dina tegu sa kaw, waaye lor yee su ñëwee ne accusé ci bopp moom, xoolal bopp ne mushkila bi man la, samay bàkkaar la, man la Yàlla daal di bëgg daal di wala boog man la Yàlla bëgg a jàjji, man la Yàlla bëgg ma xoolaat sama yoon, samay tànk fi ma koy teg, moo tax mu feeñal mbir sangam, man la Yàlla bëgg ma natt sama ngëm, natt lu tax ma jóg, moo tax mu daal di may teg lor sangam. Ngay gis ne kon ko lu koy gis sabab la doon rek, kan nga xam ne mu ngay woo mu jël ay mbir teg ko sa kaw, dangay jàpp ne dafa doon lu la Yàlla di nattoo rek. Natt woowu nag na ngay jàpp daal di ciy rëcc, mooy bul fexe jéema daal di fexe yow lépp lu ñëw rek nga delloo ko foofu, ak ànd xam goo xam sa bopp ne su Yàlla sunu boroom gis bu daal di jëndoon say mbir, ñooñu la ñuy wax ci yow la bokk la ñuy teg ci yow mooy ëpp. Kon lu ñëw rek xool ak sa bopp, xam ne am na mbir yoo xam ne Yàlla sunu boroom mu la ci suturaal rek, kon nga daal di jël mbir yëpp delloo ko sa bopp, xam ne Yàlla moo lay jàjj, nga daal di xoolaat sa bopp, xool fay teg sa tànk, waaye bañ a jël mbir mu ñëw rek nga delloo ko ci foofu. Rawatina nag day doon lu gën a wuteeg ixlaas nag, mooy nga daal di xam ne mbir sàngam moom yow yaa ca wàcc yoon wala yaa doxalit na nga war a doxalee ci sa daawa ba lor fekk la ca, nga jëlaat lépp bëgg koo tegaat dina koy teg ci li nga mooy ne daawa bi kese moo tax. Loolu mun naa yàqal nit lu bare lu bare bare. Bokk na itam li yàqal nit ki ci daawa mooy ci lu mel nii, mooy lor su ñëwee nga bañ nga nekk koy fayantoo. Ndax yenn saa yi nit ki mun dafa nekk naturel nit ki mooy da ngay bëgg fayu sa bopp. Kon dafa bokk ci nit ki suñ tegee dara ci sa dara su la jugee ña ngay woo, nga fexe ba yow ñoom loolu ñu lay woo bokk loolu ñuy teg sa kaw du changer dara ci sa doxalin, du tax nga gën a yokk, du tax nga wàññi, te nekkoon ngay nekk rek. Moo tax imam fi mu ne yasbiruuna minhum ala al adaa wa yuxyuuna bi kitaabillahi al mawta Wa yubassiruuna bi nuurillahi ahla al-amaa. Ndax ñoom nag gis na ñoom dañuy ibbi bëti ña nga xam ne ñoom ñooy, wala boog dañuy dundal ci téere Yàlla bi ñu dundalee ña nga xam ne ñoo dee woon, di ibbi bëti ña nga xam ne ñoom ñoo silmaxa. Mu ne fa kam min qatilin li iblisin qad axyaw wa kam min daalin taa'ihin qad hadaw. Ñaata ñoom, ñaata ci ay nit ñoo xam ne dañoo nekkoon ñoo xam ne Iblis dalee na faatoon, ñoom dundal nañ ko. Li mooy jubluwaay bi. Ñaata nit ñoo xam ne Iblis dañoo nekkoon ci réer di tëñëx tëñëxi, ñoom ñu jubal ko. Mu ne fama axsana athaaruhum ala nnaas wa fama axsana atharuhum ala nnaas wa ma aqbaha atharu nnaasi alayhim. Mu ne te ñoom nag seeni mbir moom, seeni jeexintal dara gën na koo rafet nag jëm ci nit ñoom, amul lu gën rafet ñoom seeni mbir, amul lu seeni jeexante nit ñi moom, amul lu ko gën moom, lu ko féete kaw, waaye amul lu gën a ñaaw li nit ñi ñoom seeni jeexante jëm ci ñoom. Mooy ñoom lañuy def nit ñi leen fay bokkut, ñoom lañuy tax ñuy sonn lépp du dara rey àdduna lu ñu am. Leen tax a jóg rek mooy nit ñi daal di jub, mooy fexe ba nit ñi daal nekk ci njub. Loolu mooy jubluwaay bi. Moo tax loolu nit foofu fu bari fu mu koy fàttaliku bare bari nag, rawat na soow li bari, nit ñi commencé ñëpp di wax, fàttali mu yow li tax a jóg rek mooy ñu leen bëgg dimbali, ñoom ñoo xamul, te ñoom leen teg lor lay teg nag mooy ñoom loolu la lay fayee moom. Ay yow loolu taxaloon a jóg. Moo tax ci sunu insaan Yàlla sunu borom ñoom tagg ay jullit yoo xam ne melokaan lañu yor: innama nut'imukum li wajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Yow li nga bëgg rek mooy fexe ba ñuy jub moom, yow bëggoo ñu fay la, bëggoo ñu daal di lay nekk ñoo xam ne dañuy am reconnaissance jëm ci yow. Moo tax suñu amee ingratitude, am ak ñaawte, ay mbir ñaaw yi rek ca kaw, wala boog doxalin bu ñaaw, yow xamal ne jubluwaay moo doonoon rek daal di lay teg leen ci li nga xam ne moom mooy jub. Kon alkulaal lii mooy jubluwaayu li nga xam ne moom mooy téere bi, ak jubluwaayu nag moo la doon jubluwaayu bépp mbir bu nit ki di yëkkati di leeral li nga xam ne moom mooy ay mbir yoo xam ne ñu ko askan ci diine te bokkul ci li nga xam ne moom mooy diine. Ndax mbir yu mel nii daa bokk ci biir nga xam ne nit ki moom lay yaakaar, xel ni Yàlla def mu nekk sell, mooy li muy gën a yaakaar, donte benn nit rek moo koy liir sax, wala benn nit mooy laa jëriñu, mooy mbir yi ngay gën a yaakaar ci kaw suuf. Su fekkee say bàkkaar yi, say gàttanlu ci li Yàlla digle, say wàcc yoon ci li Yàlla sunu borom daal di tere, day xam ne kon la ngay gën a naam mbir yi moom day doon mbir yi nga xam ne koy bëgg a def, mu doon loo xam ne day doon la ngay dencal sa bopp yawmal qiyaama. Daal di ñëw bokk ca Fudayl ibn Iyaad, al-Fudayl ibn Iyaad di wax naan: habbu nnaas ila Allahi anfa'uhum linnaas. Ñi Yàlla gën a bëgg ci nit ñi mooy ñi nga xam ne ñoo leen ëppal njëriñ. Nit la fekk ne ëpp njëriñ ci nit ñi mooy ka leen di gindi ci seen yoonu diine. Dafa lii moo wér, lii moo wérul. Yàlla Yàlla boole ci ñooñu. Ñaan Yàlla sunu boroom lépp lu ñu jëf ci ay wax jëm ci li nga xam ne moom mooy ay nit wala ci ay pas-pas, mu doon loo xam lu sell la dal, mu doon xam lu sell la, loo xam ne Yàlla rek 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 moo koy tax a jóg. Te dafa te ba képp kuy ñaanal, nañ ñaanal lool, nañ ñaanal jëf yi nekk yu sell, nañ ñaanal mu doon lu sell, ndax loolu rek mooy li ñuy mën a jëriñ. Ndax temps bu bari la boo xam ne soo bàyyiwut xel rek, seytaan mën la ko yàqal, nga yàq sa temps bu bare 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 bare. Am na bunt bi da nga am bunt boo xam ne da bunt boo xam ne da nga yàq ci ay nit. Dafa laaj insaaf, dafa laaj sellal, dafa laaj bàyyi xel foo tollu borom bi, dafa laaj tam bàyyi xel ne da ngaa jël nag, da ngaa dugg ci bunt bu rëy nga ak sa sob dugal la ci. Mooy lan? Da ngay wax ci turu borom bi, wax turu diine. Waaye turu diine nag am na noo xam ne danga ko war a mel ci li ci jiitu mooy ginnaaw ba nga góorgóorloo fexe ba lépp la ngay wax mu doon loo xam lu wér la, lu dëggu la, mu doon loo xam ne dafay sell, borom bi daat koy tax a jóg. Kon daal lii moo ne woon li nga xam ne mooy jubluwaayu li indi xadis boobu, mooy fàttali jubluwaayu téere bi ne du lenn lu dul daal di Nasiha, laaye biir ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci pas-pas bi, wala laaye biir Sénégalais yëpp dal. Waaw. Ñaareel laaj ba tey dafa aju ci liñ fàttali ci préambule ba tey, mooy ñu bàyyiloo nit ñi ne li nga xam ne mooy li yées nit ñi war koo moytu tey, loo xam Yàlla daf koo ŋàññe, mooy tàqalikoo ci diine. Nee na kon loolu nuñ ko mën a booleeg te nit ñi dañuy faral jàpp ne wax ci pas-pasu jàmm moom jàmbur, loolu mooy li nga xam ne moom mooy faral di tàqale nit ñi. La chaque li tax ñu fàtte loolu rek mooy loolu nga xam ne gis ne nit ñi suñ gisee lu mel nii rek lañuy njëkk a wax, rawat na awaamu naas, dañuy faral di wax naan ñii dañuy tooñ, ñii dañuy tàqale jullit ñi. Ñu bëggoon a bàyyi loo xel nit ñi ne lii mooy liy boole jullit ñi, lii mooy li nga xam ne moom mooy liy boole jullit ñi. Ndax nit ñi ndeysaan dañoo dëppoo ci benn mbir, mooy la fekk ne nit ñi ñoo dëppoo ne tàqalikoo ci diine moom yiw nekku ca, ndax tàqalikoo ci diine li ñëw ci alquran, ñëw ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mooy daf ko Yàlla sunu borom daf ko ŋàññ, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko ŋàññ. Mooy tàqalu diine fu mu ñëwee rek ci diine rek lu diine ŋàññ la. Waaye dafa nit ñi di lajjee lu bari mooy ci ban lan mooy li indi loolu ak lan moo koy saafara, mooy fa la ñuy juumee. Ñu bari ñoo jàpp ne lay indi li nga xam ne moom mooy tàqali ko mooy leeral, digle lu baax, tere lu bon. La koy saafara ñoo jàpp ne moom mooy ku nekk daal di nekk ci la nga nekkoon, ñu bokk nekk la nga nekk, fekk loolu mooy gën a yokk nag jàngoro. Te lañ jàpp te ba moo koy indi bal mooy li koy faj, la koy lañ jàpp te moo koy saafara mooy li koy indi, mooy bañatee di digle lu baax, di tere lu bon. Ba ñu fàttali ay yi nga xam ne moo ñëw sourate Al Imran ne Yàlla ko seetante gis Yàlla daf ko leeral, leeral goo xam ne gu amut jullit mënta sikki sàkka. Dafa leeral lay indi lam ñu digal ñu war koo def, leeral ñu la nga xam ne mooy indi wala boog mooy moo koy indi, leeral ñu la nga xam ne moo koy saafara. Comme ni nga xam ne Yonent bi sallallahu ay xadiisam tamit saa bu ñuy wax ci loolu rek dangay gis ne dina indi mbir yi, dina indi la koy indi, dina indi la nga xam ne moo koy saafara. Laal di ñoo ci dul bàyyi xel, nit ñi ñoo ci dul bàyyi xel, wala seytaane mooy nax nit ñi yenn saa yi ba ñu daal di jël seeni bànn bakkan jiite ko ci lan moom mooy teg si. Ndax Yàlla sunu boroom daf ñu wax ci sourate Al Imran: wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Yàlla daf ñoo digal nañu ñun ñëpp nañu daal di jëfandu, ñëpp nañ jàpp ci li nga xam ne moom mooy déemu mbuum borom bi, bañ a tàqale ko. Kon xam na ne kon mbir bi moom lay ñu digal mooy jàpp ci buum bi, mooy benn buum la ñu wax jàpp ca, kon waxuñu buum ñu bari. Ba ñuy xelal ba pare dafa nekk dafa ñëw ba ca biir mu daal ñu xamal la nga xam ne moo koy dindi. Mooy lan? Mu ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas, yéen ñooy gën ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom lañ génn ci nit ñi. Ta'muruna bil ma'ruf, da ngeen di digle lu baax, di tere lu bon. Kon mu xamal ne kon lay saafara mbir mi kon fii nii mooy lay dimbali nit ñi daal di nekk ci atusaam wala boog nekk ci li nga xam mooy ñoom ñëpp ñu di jafandu ci buumu borom bi, mooy ñu digle lu baax di tere lu bon. Mooy nañ digle ñoom ñëpp lu baax di tere lu bon. Su fekkee ne kon digle ñu baax lu tere lu bon, kon loolu dafay yokk li nga xam ne mooy la fekk mooy tàqale ko. Fekkee digle ñu baax, fekkee la ñuy digle bokk di digle lu baax du tere lu bon, dafay doon loo xam ne daf ñuy indil li nga xam mooy tàqale ko. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dam ñoo ñëwee di ñu daal di moytandikuloo li nga xam ne moom mooy tàqalikoo yi xam dina am, lam ca teg rek mooy digg lañu lu baax: aleykum bi sunnati wa sunnati xulafaa rashidin mahdiyyin. Te ci bisu wala nit ñi ku fa nekk tey na nga dem jot li ko ca des. Mais xamal na ne kon lay saafara loolu mooy jàpp cëpp jàpp ca fa ci waroon jàpp, mooy ci benn xabla ga, mooy la moom nekkoon mook saxaabaam. Moo tax ci xadiisu al-firaq ci yenn riwaayaat yi dafay wax ne Ba mu waxee, bañ ko mu waxee mu melool ci nga xam ne ñoom ñooy ña nga xam ne ñooy mucc, dafa am lu melool ñenn ci ñoom, wala dafa melool ci yenn xadiis yi ñoom ñooy ña nga xam ne dañuy yuslixoon, mooy ahlul islaax. Islaax koo wax mooy digle lu baax, tere lu bon. Ñoo xoon doon ñoo xam ne moo tax muy wan ne ñooñ ña leen di topp ñuy ëpp ña leen di, wala ña leen di wuteeg ñoom ñu ëpp ñu leen di topp. Wala delluwaat ci Suuratul Imraan ci aaya ba mu ci topp rek ginnaaw bi ne wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu, loolu nag wal takun minkum umma yad'uuna ila al-xayr wa ya'muruuna bil ma'ruuf wa yanhawna anil munkar wa ulaa'ika humul muflixuun. Foofu nag mu am ci ñenn ci yéen mu ne wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu, yéen ñëpp jàpp leen ci téeg ci buumu borom bi, bu leen tàqale ko. Daa mel ne ko waaw, léegi buum boobu nu ñuy def ba jàpp ci moom, wala soo amee ñu ko bàyyi moom nu ñuy def ba ñoom ba ñu dellu si ci buum boobu noonu. Mu ne wal takun minkum umma, faaw mu am na ci ñeen ñoo xam ne ñoom dañuy taxawee li yad'uuna ilal xayr, dañuy woote ci yiw moom, ñu gis lu baax dañ ciy digle, dañ koy woote ñoo leen ci. Wa ya'muruuna bil ma'ruuf, di digle lu baax, wa yanhawna anil munkar, di tere loo xam ne dafa ñaawteef la. Ulaa'ika humul muflixuun, ñooñ ñooy ña nga xam ne ñoom ñooy ña nga xam ne ñooy mucc. Moo tax soo delluwaat ci Asr ba tey daa waxoon ne ñooy ba mu daal di xabaare ñi ñëpp inna linsaan la fi xusr, ñëpp ñoom perte nañ, mais adamul falaax ñëpp lu ci dugaloon ba mu des ñi nga xam ne ya'muruuna bil ma'ruuf wa yanhawna anil munkar, mooy ñoom ca daal di seppi, mooy ña nga xam ne gëm nañ. Te comme niñ ko moom ñu kon ñoom mbooloo woon ci jullit nañ bokk ci gëm Yàlla, seen pas-pas baax na, ñoo nag defar nit ñi leen woocel xayr, ba ñoo ñuy mucc. Kon li nga xam ne mooy yoon bi gën a gaaw ci daal di boole jullit ci daal di tàpp seeni xol, dindi lépp luy indi tàqalikoo, mooy liy indi tàqalikoo mu joxoñ ko mooy lan? Mooy jàpp ci beneen buum budul buum borom bi. Ñu ne kon lii du buumu borom bi. Liñ koy jàpp koy defee mooy al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, mooy digle buum bi daal di tere nit ñi la wuteeg buum ba. Su boobaa ne ci lay doon umma gi gën ci umma gi yëpp. Loolu tax Yàlla daal ci seppi kuntum xayra umma uxrijat linnaas, ñu wuuteeg al yahud, ñoom daaw ñu doxalee noonu, ñoom daaw ñu terente lu bon, daaw ñu daan ànd seen ànd ga ñu àndoon, ku nekk daan nekk ci nga nekk rek. Moo tax Yàlla daal leen di wasu ne taxsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, moo dañuy ànd mel ne ñoo bokk, ku nekk baal ku nekk, kii ne moom yonent la, ma xam ne dem yonent gëwuma ko, mu ne garaawut, mbir yi la bokk, ku nekk woote sa woote ñu ànd. Loolu day tax xol yi duñu bokk, dañuy jëmm yi ànd nii rek, naam, waaye nag xol yi moom du doon loo xam ne dafa bokk. Moo tax Yàlla sunu boroom, moo tax Yàlla di rëbbal yahud mu ngi buur lëkk lu dut la wax ci Yàlla sunu boroom naan lu'ina alladhina kafaru min bani israila ala lisani Daawud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Kaanu ñoom ñu meloon laa yatanaahawna an munkarin fa'aluhu labi'sa ma kaanu yaf'alun. Loolu waral ñu doon ñoo xam ne tahsabuhum jami'an qulubuhum shatta, waaye ñu Yàlla teg ñoom ñenn kese la, mooy ñi nga xam ne ñoo am melokaanu bi jullit ñi am war a am, mooy digle lu baax tere lu bon. Moo tax mu ne laysu sawaa min ahli alkitaabi ummatun qaa'ima yatluuna aayaati llahi aanaa al-layl wa hum yasjuduun yu'minuuna billahi wal yawmil aaxir wa ya'muruuna bil ma'ruuf wa yanhawna anil munkar wa yusaari'uuna fil xayraat wa ulaa'ika mina as-saalihiin. Yàlla ña mu seppi ci ahlul kitaab mooy ña nga xam ne ñoom dañuy digle lu baax di tere lu bon. Ñoom ñëpp yemuñu nag ahlul kitaab, am na ci ñenn ñoo xam ne ñoom lay tax ñu wuuteeg ñile ñi nga xam ne dañ leen a alak wala boog dañ leen a rëbb, mooy lan? Ñoom dañuy digle lu baax di tere lu bon. Kon loolu ci ngay yëgee ni yoon bi nga mooy yoonu lañu Yàlla digal mooy booloo bañ a tàqalikoo. Mënuñu caa egg lu dul dañuy wax di dëgg, mënuñu caa egg lu dañuy digle lu baax, diglante lu baax di terante lu bon, mënuñu caa egg lu dañuy laayante biir. Kon ñàkk a laayante biir googu moom mooy yokk li nga xam ne moom mooy yokk li nga xam ne mooy wuti.
Loolu liñ xelam xel sax bu rafet rek nit ki mën na ko dina ko yomb daal di comprendre mel noonu. Su fekkee nit ki dañoo xam ne diine jëm diine yoo xam ne ku woote la nga woote soo amee mbooloo bu la topp rek ñu bala ca, day gën a encouragé nit ku ñu daal di ñëw woote. Waaye su fekkee xam nañu diine jii nii réew mii ku fa woote loo woote woote ñëpp booloo taxaw jàmbaarloog yow, teg la loo attanut, koy wooteeti balaa ngaa woote di nga xoolal bu baax la ngay woote, wala ñu bari dootuñu woote. Waaye suñu biir buntu moom ku woote rek bu am mbooloo ñu ne kon nañ ko bàyyi, kon ibbil na buntu ñëpp, ku nekk da ngay woote loolu ne askan ko ci diine ja, ñu ne kon bu leen tàqale jullit ñi ba leen ko mu woote woote. Loolu mooy indi tàqale gi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moytuloo nañu ko, tàqale koo gi ñu moytandi ko, Alxuraan daal ñu koy moytandi ko. Moo tax ñu indi ay boobu ngir fàttali ne kon yoon wii ñu jaar nii lay njëkk sam xol wala sa xel ci ne mooy tàqale jullit ñi, xam ne mooy yoon bi nga xam ne mooy yoonu yeneen yi ngi daal di tàppale xolu jullit ñi, mooy yoon gi daal di tàqale neen ak dëgg. Ndax lislaam lam ñu wax ñu daal di coy booloo mooy ci dëgg, mooy mu ne moo tax mu ne wa'tasimu bi hablillah, waxuñ ñu booloo ci lépp di dafa am nu ñu bëgg ñu booloo ca. Wa'tasimu bi hablillah, waxu ne wa'tasimu hakada daal di koy itlaq, dafa am lu mu bëgg ñu booloo ca. Loolu ñu bëgg ñu booloo ca nag foofu ñu ràññee ko la ca bokkut, wala foo ko ci daal joxoñ la ci bokkut ne lii bokku ca, ne lii moo ci bokk. Loolu mooy daal di dëgëral saxal ñu ci li ñu Yàlla sunu borom daal ñuy digal, mooy booloo bañ a tàqali ko. Kon lii mooy jubluwaayu ñu daal di indi aaya bu fàttali ko nit ñi ne ko téere bi mu nga xam ne ñaari jubluwaay jiitu mooy laayante biir, ñaareel bi mooy boole jullit ñi, ba jullit ñi booloo ci dëgg, naan daal di ñoom ñëpp jafandu ci buumu borom bi bañ a tàqali ko. Wallahu a'lam.